Bismilaay, ñu doore waxtaan. Waxtaan lu baax nga jël mu doon njariñ, lu bon nga jël sànni ndax du la jariñ. Waxtaan ni sottante xalaat, sa waajur nga la bu la dalaat. Sàggane kayitu juddu saa doon ndax dana fudd ca penc moom juddoo. Lu mat a bàyyi xel, ndax ñun ndaw ñooy doon magi ëllëg, ñun rekk a mat a suuxat. Bu loolu weesoo, jugal taxawu, taxaw temm ngir sa njaboot, jubanti, jubal, xalal ko yoon wii di yoonu sàkku xam-xam. Tàmm nañ ci bu lekkool bu alxuraan doole ca nasaraan, xam-xam loo ca am du doy, dem ca sax ba saaraan. Bul di fàtte di taxaw di saytu, bul di sore ni waxtu, ndax dañoo soxla ñu ñuy fàttali waxtu fatu. Ma ni peccum liir bu neexee nday jaate yi sa mbagg ya, waane bu ñu fàtte bàyyi ba taxaw nay ba mu am kàttan te yi ban. Kon su ko defee, suñuy waajur ñu di leen fàttali avenir ndaw ñaa ngi ci seen biir loxo. Tàmbalal sa kayitu juddu, mottali ko, yóbbu lekkool ngir ñu mën a root ci baabu xam-xam, ngir ñu mën a am lu ñu suturloo bis bu ñu màggee di ko wëttalikoo suñu wéet yi mu doon suñu wëttalukaay.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Thiel, bokk ci club d'enfants Afia Nimzatt. Tey dañ fee ñëwoon pour féete ak yéen li nga xamante ni moo di la Journée internationale des droits de l'enfant. Dimanche le 21 novembre, dañ fee ñëwoon pour def benn atelier de travail. Ñun xale yi dañoo dajale woon, tànn trois droits: droit à la protection, droit à l'état civil, droit à l'éducation.
Ñu ngi leen di nuyu. Donc man, je me présente, maa ngi tudd Abdou Soli, nekk membre CAP, Coalition des acteurs pour la protection de l'enfant, bu quartier bi nga xam mooy quartier Afia Nimzatt. Tey nag dañ fi ñëwoon di féete li nga xam ne moom mooy la Journée internationale des droits de l'enfant. Donc mu nekk journée boo xam ne chaque war nañ koo féete chaque 20 novembre. Ren nag ñu ne nag nañ ko yóbbu ba le 1er décembre pour am temps de préparation. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy féete, ñu ngi si jàpp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Enda Jeunesse Action, ñu ñëw di liggéey loolu. Li nga xam ne nag moo ko waral mooy dañoo jàpp ni suñu commune yi ñu nekk, muy commune Yeumbeul Sud, li nga xam ne moom moo fi manqué si les droits de l'enfant dafa bari. Jàpp nañu xale yi war nañoo mën a dugg école, war na am droit à l'éducation, war na am également droit à l'enregistrement à la naissance, war na am également li nga xam moom mooy le droit à la protection contre les violences. Droit yi nag bari na, waaye ñett yi mooy droit yi nga xam ne jàpp nañ ni xale yi fii war nañ si gën a mën a yëngu. Ci biir loolu nag, bi ñu tegee droit yi, dañoo defoon li nga xam moom mooy ay focus group. Maanaam dimanche 21 novembre ba le passé, dañoo indi 30 xale, ñu répartir leen en trois groupes. Si trois groupes yooyu, groupe bu nekk liggéey si benn droit. Bañ si liggéeyee, gis nañ xale yu bëree bëri, ñoom nee nañu soit ñoom ils sont victimes si yenn violation de droit yi, soit seeni ay naataango yi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom wala dañuy nekk ak ñoom si seeni classe. Donc moo waraloon tey daal ñu organiser une journée bi. Si biir journée bi, gis nañ li nga xam moom mooy les restitutions yi nga xam ni xale yi nga xam ne ñoom tànn nañ ko, kenn si ñoom def na ko. Gis nañ également li nga xam ni moom la fi ñeneen ak ñeneen di def. Woo nañ ay panélistes yi nga xam seen xam-xam ak seen xel dafa màcc lool si li nga xam moom mooy wax si wàllu xale ak nuñ koy aare. Wax nañ également beneen panéliste boo xam ni tey dañ ko fi indi pour mu ñëw waxtaan ak ñun si bu ñu enregistré wul xale bi à la naissance, lan la ko mën a jural comme ay conséquences dans sa vie. Donc si biir journée bi également dinañu fexe indi ay solution ba nga xam ni waajur yi fi toog dinañu mën a suñu demee seen kër yi wax seen i ay njaboot naka lañ leen mën a solutionner li nga xam moom mooy seen i ay jafe-jafe si wàllu aar xale ak si wàllu non déclaration à la naissance. Merci beaucoup. Commune bi daf ñoo war a jàppale pour informatiser li nga xam moom mooy les données yi nekk si état civil yi, parce que tey parents yi, effectivement, ils seront négligents su fekkee enregistré ñun seen i doom, mais suñ leen enregistré ba pare, au fur des années ñu dem di fa ut kayit te gisuñu ko, loolu ce n'est plus de leur faute, mais c'est la faute à la commune. Donc commune bi bëgg na ñoom ñuy informatiser li nga xam moom mooy les données. Mais beneen participation ñoom bi ñu mën a defal mooy lan? Mooy que ay audience foraine yu ñu koy may chaque at ci di ñu yokkal nombre yi, parce que nga may audience foraine, limité nombre ba nga xam ni tey nit ñi di ñëw, su fekkoon 100 000 cas nga am sa commune, 10 cas kese ngay may, du am sens. Donc bëgg nañ ñu fructifier les audiences foraines. Bëgg nañ également ñu jéem a collaborer avec les tribunaux yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ba nga xam ne cas bu ñu am rek dañ ko mën a jël, comme ça xale yi mën a yeggali seen i cursus scolaire sans pour autant que ñu mën ko freiner par ay problème kayit.